Rahmaani rahim wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokku jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bii di Al Misbah TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di dellu si waat ci seen darsu Kifayatu Raghibin bu Cheikhul Hajj Malik radiallahu anhu. Di nuyu borom kër gi Haj Mansour Mbaye, waaye itam di nuyu Chérif Cheikh Ahmad Tidiane mi ngi ciy àndal ci xarala gi, waaye itam di nuyu mboolem téléspectateurs yi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel émission bi saa su nekk. Yàlla na Yàlla def déglu gi ak ceetaan gi yépp di aw yiw. Sunu darsu passé ñi ngi yemoon ci wa in lam yakun aaliman wala aamilan wajaba alayhi taxsilu alilmi wal amali wa tarku almashiqati li yaslama min wabaliha yowma alqiyama. Mi ngi doon wax ci ki nga xam ne Yàlla da koo nattoo ak cëriñ. Waxuma ki kay woote de, ki Yàlla nattoo ak cëriñ. Ki koy woote moom du nattu, moo ko teg boppam ndax moo ko yenu. Mais ki nga xam ne moom topp gi ko nit ñi di topp, woowu leen, woowu leen de, waaye daal système bi mu nekk moo ko def ak cëriñ. Xam naa di nga xam ne yow bëgg a wax, maanaam moom xëy na waxul kenn kaay leen nekk samay taalibe, mais ni système bi tëddee moom day juddu nekk sëriñ par force. Fu mu dem toog ñu def ko sëriñ par force. Xëy na loolu jiitu na juddoom. Bu amee xam-xam dañ koy def sëriñ, bu amul xam-xam dañ koy def sëriñ. Loolu nattu la. Am na ñu mu dal nag, am na ñu mu dal de. La ma ci kenn ci ñoom waxoon ne ma ñun oustaz suñ natt bi gën a métti mooy dañ naan la sëriñ nga par force. Waaw, sëriñ nga par force. C'est-à-dire mu ne natt boobu ku mu dal na nga honnête, nga natt sa bopp ba xam yow est-ce que am nga xam-xam bu mën a gindi gaañ yi, est-ce que sa xam-xam jëfe nga ko, jëfee gog mën nga ci gindi gaañ yi. Su fekkee xam-xam boobu nekku fi, jëfe googu nekku fi, mu ne bàyyil cëriñ gi te dem jàngi te jéem a jëfe sa xam-xam pour nga mucc ci musiba yowmal xiyaam wii dal ñi nga xam ne dañoo woote woon ak cëriñ te doonuñu ca dara. Duma yéen leen di duma ndax nga mucc ca. Dana am de, am ñoo xam ne yowmal xiyaam daanu teew ci kanamu Yàlla ñu di leen duma ndax dañu mbubbale woon seen bopp lu ñu doonul. Kon nag balil insaanu ala nafsihi basira, ku nekk xam na boppam, nga xam fooy yem rek yow. Waaw, loolu mooy wa in lam yakun, bu nekkul aaliman di boroom xam-xam, wala aamilan du caage aji jëfe xam-xamam, lenn newul ci moom, moom xam na ko sax. Wajaba alayhi tahsilul ilmi wal amali, kooku li war ci moom nee na mooy mu dem wuti xam-xam ak jëfe xam-xamam, mooy farataam. Wa tarkul mashiqati, mu bàyyi ak cëriñ cëriñ lu, mu bàyyi ak cëriñ cëriñ lu. Ndax ak cëriñ dafa am ñoo xam ne dañ yaakaar ne looy incarné la rek ba doon ko, ci waxiin, ci doxiin, ci toogiin ak ci organisation. Am ñoo xam ne ci loolu rek lañu lal ak cëriñ, jeex na. Mooy dafa am nooy waxee, dafa am nooy doxee, dafa am nooy toogee, ba pare da ngay organiser système bi nag ba affaire bi nuru lu nekk dëgg, nuru dëgg, te fekk dara néew fi. Organisation bu baax la rek. Nit ku xamul dara mën na organiser wu nekk sëriñ ba keroog muy génn àddina, mais boo fa nappee xam-xam doo ko fa fekk, boo fa nappee jëfe xam-xam doo ko fa fekk. Waaye nag système bi def na ko sëriñ. Nee na loolu nag yow su boobaa na nga ci génn, li yaslama, ngir nga mucc, min wabaaliha yowmal qiyaama, ci balaawu wooteeg cëriñ yowmal qiyaama, ngir nga mucc ci. Ndax nag fa inna alfasiqa.
Wal jaahila baidaani min Allah. Mu ne xam nga ne ab kàccoor, ab saay-saay ak ku réer ñu sori Yàlla lañu. Te yow xam nga ne juboo parce que jëfe woo sa xam-xam. Yow xam nga ne xamoo dara parce que jàngoo. Boo waxalee Yàlla, yow xam nga ne jàngoo. Yow dañ laa askane ci sa maam rek wala nga am organisation bu baax, ñu jàpp ne boroom xam-xam nga. Ñaareel ba, jëfe woo dara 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 ci li la Yàlla sant. Yow xam nga loolu, kon kay saay-saay nga. Ñaareel ba, kon ku réer nga. Mu ne ku saay-saay ak ku réer danoo sori Yàlla. Fa kayfa yuqarribaani gayrahuma ilayhi? Waa nee na ku sori Yàlla nan lay jegalee Yàlla keneen ku dul moom? Koo xam ne moom ci boppam amul accès ci Yàlla, nan lay yóbboo nit ci Yàlla? Yow koo xam ne àddinaam yépp ci ay caaxaan la ko teg, nawoo ko ci jikko, nawoo ko ci xam-xam, nawoo ko ci jaamu Yàlla, mu ne la kaay ma yóbbu la ci Yàlla. Yow loolu noo koy àtte? Koo xam ne yow boo ko nattee ci xam-xam, wax dëgg Yàlla jaaxalu la ci xam-xam, jaaxalu la ci xam-xam. Nga natt ko ci jikko, non ay jikkoom buggoo sax mel ni moom. Wax dëgg Yàlla jikko yi moom kawewul. Nga natt ko ci jëfe, mooy di jaamu Yàlla, nawoo ko ci jaamu Yàlla, parce que pour mu jaamu Yàlla sax problème la. Kooku ne la kaay ma yóbbu la ci Yàlla. Waaye yow ku soree nii Yàlla, nan la mën a yóbboo nit ci Yàlla? Te loolu du jeex, bare na de. Nee na yoo xam ne yii ñuy wax dara nekku ci ñoom, ay faasiq lañu, ay jaahil lañu, sori nañu Yàlla. Nan la nu mën a jegelee Yàlla keneen ku dul ñoom? Munta nekk. Wa in kaana al amru hakada, mu ne su fekkee mbir mi nii la demee woon, fa ma baaluka, lan mooy sa mbir, fil qarni alladi kunna fihi? Waaw, sekam booba jamono la yàqu woon. Mu ne yow lan mooy sa mbir kon ci jamono bii ñu nekk? Wa huwa arrabiul achar siècle. Si xaj ma bi mu bind la kii bi, ñu ngi ci 14e siècle. Mu ne kon mbir mi bu ñëwee ba 14e siècle nan lay mel? Yow loo xam ne avant cinquième siècle sax mbir maa ngi yàqu. Waaw, kon bu 10e siècle ñëwee, mu ne ba 14e siècle bi, mu ne kon xalaatal mbir mi fan la war a yegg ci yàqute. Ndax li yàqu bari na de, li yàqu bari na bu ñu waxantee dëgg. Waaye ak ciriñ ba mu tàmbalee yàqu dafa yàgg lool. Lu jiitu 10e siècle fekk na ak cëriñ ñu rax ko ba mu commencé li ci ëpp di yàqu, ay caaxaankat di ci dugg, ndax kenn organisé wu ko. Kum neex rek nga kaalawu, kum neex rek nga kaalawu ne am naa cër ci Yàlla, kenn du ko dindi. Soo amee ñu la ci jàppale, affaire ba sax su deewee doom ji donn ko, affaire ba continuer. Te fekk moom dara dara Yàlla newu fa, àddinaa ko tax a jóg, mu organisé wu pour dundal njabootam pare ci. Waaw, mu ne kon nag bu ñu yeggee 14e siècle moom mbir ma yàqute gi fan lay yegg kenn xamul. Mu ne 14e siècle bi nga xam ne alladi 14e siècle alladi bi nga xam ne baadu ahli l islam fiihi yankixu akthara min arbain. Mu ne 14e siècle boo xam ne lenn ci ñooñ lislaam yegg nañ tey ci takk lu ëpp ñeenti jabar. Fii ma balaxana, ci li ñu jot ñun, min baadi ahli hada al qutri alladi nahnu fiihi. Seydi Xaaj Maalik nee na ci li ñu jot ñun ci gox bii ñu nekkee fii ma dëkkee laa wax nag, dañ fi jot ay nitu lislaam yoo xam ne dañuy takk lu ëpp ñeenti jabar. Wa dalika xaraamun. Mu ne loolu dafa xaraam, takk lu ëpp ñeent dafa xaraam. Mu ne kon moo lay wan ne mbir mi garaaw na léegi, parce que jamono yonent kenn mësu ko def. Bi lislaam ñëwee ba yemale jabar yi ñeent, saxaaba yi kenn mësu ci takk lu ëpp ñeent, taabiina yi kenn mësu ci takk lu ëpp ñeent, taabii taabiim kenn mësul takk lu ëpp ñeent. Xoole bi ñu yegg see 14e siècle, nee ni fii ma yëg ay nit yuy takk lu ëpp ñeenti jabar.
Te wa dalika xaraamun, te lii nekk lu xaraam. Nee na kon lim lay tegtal mooy mbir mi yàqute gi sori na, li ci yàqu moo bare. Wa fi lbuxaari, afwan, boo demee ci saxiixul Buxaari da nga fa fekk xadiisu Ibnu Abbas. Abdullah Ibnu Abbas saxaaba la. Ibnu Abbas nee na ma zaada ala arbain fa huwa xaraamun ka ummihi wa ibnatihi wa uxtihi. Abdullah Ibnu Abbas nee na lu dolleeku ci ñeenti jabar, maanaam juróom jëm kaw, nee na takk lu ëpp ñeenti jabar fa huwa xaraamun. Loolu xadis la de. Waa xanaa kon bu werante amoon, Abdullah Ibnu Abbas yonent moo ko jàngal, nee na jël lu ëpp ñeenti jabar dafa xaraam, dafa xaraam. Mu ne ka ummihi, ni ki nit ku takk ndeyam, ngeen baal ñu, xoolal lim ko méngaleeg ni mu garaawee, nit ku takk yaayam, wabnatihi, comme nit ku takk doomam bu jigéen ni mu xaraamee, wa uxtihi, comme nit ku takk ab sëram, sëb jigéen nga takkaat ko, mbaa sa doom mbaa sa yaay. Mu ne noonu mu xaraamee, noonu la takk juróomi jabar jëm kaw xaraamee. Loolu Abdullah Ibn Abbas moo ko wax te yonent moo ko jàngal. Nee na qaala taala wa qaala taala, sunu borom nee na masne, wala nga ne masna wala masnan wa thulaatha wa ruba, ñaar, ñett, ñeent. Takk leen ñaar ba ñett ba ñeent su leen neexee. Fankihu ma taaba lakum min annisaai mathna wa thulaatha wa ruba. Nee na donte nag am na ñoo xam ne dañ jël waaw googu def ko waawu atif, waaw, wal waawu hada al fasl bi maana aw. Wa qaala albagawi aydan alwaawu bi maana aw liltaxyiri, ila an qaala hada bi ijmaaci anna ahadan min al ummati la yajuusu an yazida. Mu ne waaw gi waawu taxyir la, maanaam dañ la tànnloo ñaar wala ñett wala ñeent, donte loolu am na sew-sew, mën nañ ko seetaan. Waaw bi lim fi représenté, daa am ñoo xam ne dañ ne waa dëgg la, Yàlla moo ne masna wa thulaatha wa rubaa. Ñoom bu ñu koy lay xam lu ñuy wax, waaw Yàlla dane masnan ñaar, wa thulaatha ak ñett, maanaam ak yeneen ñett quoi, wa rubaa ak yeneen ñeent, muy neuf. Xam nga jubadi am na. Yàlla ne ñaar, ñett, ñeent, ñu ne waaw, c'est-à-dire Yàlla daane ñaar, daane ak yeneen ñett. Waaw yow kay même boo doon compter sax, boo ne 1, 2, 3, 4, bu neexee borom xel mi mu ne la du 4, parce que da nga ne 1 ak 2 waat muy 3. Bi nga ne 3 mu ne da nga ne 1, 2, 5, 3 ak 3 bi nga wax, kon 6 nga am. Loolu yëfu dof la. Ñoom noonu lañ ko limee daal, nee nañ moo tax ñu mën a takk ba juróom-ñeenti jabar. Ñoo bëri caaxaan. Te kat am na borom xam-xam bu ko saxal de, Daawuda Zahiri. Mais dina wax ci kanam ne Daawuda Zahiri ay waxam ajul ngooñ, maanaam ay waxam kenn du ci sukkandiku. Xam nga ngooñ ni mu oyofee, lu ko mënul aj ci kaw kay ay waxam dëgërul. Mu ne Daawuda Zahiri mii nga xam ne borom xam-xam yi dañoo ñëw wéeru ci moom, mu gëmloo leen ne ñaar la ak ñett ak ñeent, mu ne kooku ay waxam jarul dóor sa doom. Daganul de, ñaar ba ñett ba ñeent, loolu mooy masna wa thulaatha wa ruba. Du sax mën nga takk ñaar wala nga takk ñett wala nga takk ñeent, déedéet, bul wax wala, parce que boo nee ñaar wala nga takk ñett wala nga takk ñeent, day mel ni kon da nga war a takk ñaar rek wala nga takk ñett kese, te su boobaa kon doo mën a takk ñeent, wala nga takk ñeent kese. Déedéet, mën nga takk ñaar ba ñett, mën nga takk ñett ba ñeent, waaye nag fa la yem. Mais Yàlla dafa tële wax juróom? Yàlla tëlewul wax juróom di. Yàlla bu bëggee wax juróom du wax juróom. Li wax ñaar, wax ñett, wax ñeent, waxul juróom. Yow nga bëgg koo waxal juróom ci saw déggin yow.
Te kooku moo lay wax loo. Kon takk lu ëpp ñeenti jabar moom ay caaxaan dong la, du dara. Alquran tere na ko benn, xadiis tere na ko. Su ko defee nee na li muy ba yegg ca waxam ja, ila an qaala hada bi ijmain. Nee na lii boroom xam-xam yi dañ cee dëppoo, anna ahadan min al ummati laa yajuusu an yazida ala arba'i niswatin. Nee na boroom xam-xam wu xeet wi yëpp dëppoo nañ ci ne amul kenn kenn ci jullit ñi ku dul yeneen ku mu dagan ci yow nga takk lu ëpp ñeenti jabar, amul. Nee na loolu boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci. Kantan boroom xel yu feebar yi nag nga xam ne dañuy toog di xalaat rek mel ni kuy déliré, ñooñu seeni wax kenn du ko compter, parce que ku mu neex nga toog di xalaat lu la neex. Waaye boroom xam-xam yi ragal Yàlla di càmbar ci diine nee na ñoom am nañu consensus que ñeenti jabar fa la nu Yàlla yemloo, fa la nu yonent yemloo, wasalaam. Su ko defee nee na du ñàkk sax nga dégg ñu naan la yonent yoroon na lu ëpp ñeent. Waaw, dëgg la, yonent bi muy gaañu bàyyi na juróom-ñeenti soxna. Am ñu bëgg a layee loolu quoi, comme yonent, yow yonent mooy sa morom. Yonent sallallahu alayhi wa sallam, est-ce que xam nga yonent ku mu takk soxna su mu takk su ko bàyyee kenn dootu ko takk ci àddina? Jigéenu yonent bi, soxnaam yi, ñoom suñuy yaay lañu, suñuy yaay, ummahatul muminin lañ leen di woowee. Nan la nit di takkee yaayam? Moo tax ñoom ku ci yonent fase woon dootoo sëyati ba keroog ngay génn àddina. Mais l'islam bi muy ñëw am na ñu fekkoon ñu takk 10 jabar, mais bi aaya bi wàccee yonent dana leen tànn leen ti ñeent ñi ngeen gën a jublu, ñi ci des ngeen libéré leen. Ñu tànn ñeent ñun jublu, ñi ci des ñu libéré leen. Mais yonent mënul woon def loolu, ndax moom kum ci bàyyi kenn dootu la takk, ndax kenn amul droit di sëy ak soxnaam. Sunu borom ne ko yow téye li nga yor, waaye nag bu ci dolli leneen. Bu kenn génne àddina yi doo ko remplacer de. Ba mu amee juróom-ñeent, su xëyoon kenn génn àddina mu des juróom-ñett, du remplir at juróom-ñeent. Non non non, jeex na. Ndax moom keneen kum jëlaat su génnee àddina mbaa kooku tas, kenn dootu ko takkati. Kon moom sunu borom daf ko limité ci quantité, ñun mu limité ñu ci qualité. Non, ci qualité la limité yonent, ñun mu limité ñu ci quantité. Ñun ci ñeent la ñu Yàlla yemloo. Yonent nag Yàlla moo ko tànnal ne ko jigéen ñii ñooy say soxna, fa nga yem. Mais Yàlla jox na ko qualité jigéen ñi nga xam ne ñoo mën a ànd ak moom mu yem fa. Bu kenn génnee àddina bu ko remplacer keneen. Kon moom li limité nañ ko. Mais comme ñun boo takkoon soxna bàyyi ko tey, bu subaa keneen mën na ko takk. Yow bu la neexoon mën nga am 10 jabar ci sa dund, ndax mën nga takk ñeent, nga dem ba yàgg kenn tas nga takkaat keneen, nga demaat ba yàgg keneen tas nga takkaat keneen, demaat ba yàgg keneen tas nga takkaat keneen. Gis naa fii ku taxaw lim fi ne moom am na 20 sëy. Yonent mënul woon def lool, ndax sunu borom dana ko ñii la Yàlla booleel nii yem fa. Lii mooy jagle gi, parce que kum ci bàyyi woon ne la libéré naa la nga dem, soo génnee benn góor dootu la takk, sunu borom ne ko téye ko. Léegi nag loolu la ñenn ñi ñëw nag naan waaw yonent amoon na juróom-ñeenti jabar, kon loolu fan ngeen koy def? Yow da ngaa bokk ak yonent, yow soxna soo wàcc bu soobee Yàlla keneen takku ak koo mën a doon nag. Te yonent soxnaam mooy ndeyu jullit yi, kenn du ko takk. Moo tax juróom-ñeentam yi sunu borom bàyyiwu ci kenn mu dem, dana ko téye leen. Loolu koy xanaa yomb naa dégg. Su ko defee mel ni na masala bi jeexul, masala bi jeexul, waaye li ñu amoon ci ay minutes jeex na. Mën nañu teg foofu sunu baaraam, bu ñu dellu si waatee ñu yeggale ci gën a leeral yonent jagle gi mu am ci soxnaam yi mu yoroon ak boole gi ñuy boole soxna yu bare ak àtteem ci lislaam lan la. Su ko defee ñu jaajëfal leen, jox leen dig daje semaine bi ñëw. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.